Voilà, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Ñu leen di dégtal seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp, mooy Au cœur de l'actu. Ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës, comme ni ñu koy defee rek chaque lundi bu 20h jotee. Ma ànd ci ak Modou Diouf, mu indi li nga xam ne moom mooy jàngatam ci sujet yi nga xam ne dinañ ko teg ci table bi, fas yéene ko waxtaanee bu baax a baax. Di nuyu les Sénégalais de la diaspora ak itam ñu nekk ci sous-région bi, duñu bàyyi xel ci suñu ay programme. Ma daal di jox Modou kàddu gi, mu daal di ñun teg ñuy bàyyi xel le temps que rek après ñu daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ndeye, maa lay fay bu baax a baax, maa lay fay di la ziar.
Yàlla ziar.
Di am mbégte di ñëwaat ci émission bi nga xam ne moom mooy l'actu.
L'actu, voilà.
Altine bu jot 20h. Di nuyu gars yi nga xam ne ñoom ñu ngi seetaan, di rafetlu bu baax a baax bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel. Samedi dama demoon Taïba ci gàmmu Mawlana bi ñuy defal Mawlana Cheikh Ibrahim foofu noonu.
Chaque année.
Waaye wax dëgg fa Yàlla, ma jot ay interpellation yu bari ñoo xam ne ñu ngi rafetlu liggéey bi. Wane na rek nit ñi ñu ngi ñuy bàyyi xel di seetaan émission bi. Moom ci koo xam ne nag Kaolack la dëkk, mais dañoo tasee Bambey. Bambey lañu tase ci station bi, mu tudd Ablaye Ka.
Ablaye Ka.
Grand Lay Ka, nekk pharmacie bu baax bu Kaolack. Waaw, moom aussi mu def témoignage bu rafet. Voilà, ñu ngi gërëm ñëpp à travers moom, ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel. Voilà, fu ñu toll rek nit ñi dañuy interpeller, di ñu wax naan am na solo, am na solo. Ñu ngi lay nuyu ñoom aussi. Vraiment, voilà, mu ngi noonu daal, ñëwaat nañu ci tey ci altine bi encore, andiwaat suñu xalaat ci lu xew ci penc mi.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, sénégalais moom mën naa ne baax nañ te dañuy bàyyi xel li nga xam ne rek moom mooy programme yi nga xam ni Solution TV daf koy daal di tëral. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal dugg très rapidement ci li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi. Dañuy ñëw nag ci mbirum Farba, parce que ku ne xam ne rapport CENTIF ba mu génnee, waxtaanee nañ ko fi, 125 milliards yi nga xam ni tudd nañ ko, tudd ci Farba ci bile rapport. Mu nekk nag ab mbir moo xam ne jusqu'à présent, Modou, mi ngi continuer di jur li nga xam ne moom mooy coow. Farba ak ñamu àndal dajaloo nañ ci siège, seen siège bi, waxtaan, xool nan la ñuy tëralee ngir jàkkaarloog ñi nga xam ne fi nekk. Mais d'après seen ay discours, on dirait que ni jàpp nañ ne Ousmane Sonko moom moo nekk ci bile mbir.
Waaw, ñoom dañu bëgg a politiser dossier bi, alors que dossier bi y a rien de politique. Dossier Farba Ngom amul dara luy politique. Rapport la bu CENTIF andi. Xam nga tey bu fekkoon ne nguur gi dafay politiser dossier bi, je pense que dinañ commencer par ñeneen ñu dul Farba Ngom. Te loolu moom mooy li nga xam ne mooy dëgg. Mais ñoom dossier bi dañ ko bëgg a politiser, alors que dossier bi amul dara luy politique. Léegi nag ñoom ci seen politisation boobu noonu, ci la ñuy woote seen permanence, def show. Nga dégg ay discours de gauche à droite, muy ay discours ethniciste. Te wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi passé à côté de leur combat. Avocats yi génn nañu ñoom seen bopp. Xam naa ne même bu ñu demoon tamit ba war a argumenter, bariwuñu argument, ndax li ñu teg ci table ji mooy mbir mi du Farba dong. Waaw, fi mbir mi du Farba, loolu la maître avocat mu wax.
Mais am na ñu naan sax xamuñu exactement la la ñu toppee Farba.
Waaw, xam nga tey jii avocat yi, non, xam nga mënuñ xam lan la ñuy toppee Farba, ndax Farba yoon dégloogu ko. Ñoom pour ñu xam dossier bi lan moo ci nekk, il faut Farba ñu teggi malaanu kirlaayam ba pare, justice convoqué ko. Dans ce cadre nag, ñoom dañuy ñëw toog ci audition bi. Boobu dinañu xam Farba lan ak lan lañ koy reproché. Kon xam nga kon dossier bi ñen ñoo ko bëgg a politiser. Kon bu nekkee dañuy agsi nañ ba fii, bu nekkee même ces avocats amuñu information que seen client lii ak lii ak lii la def, waaye lu fi jar woote permanence nangam nangam ba di ko jiiñ nit. Man tey su ma toogoon fi ñu andil ma convocation police, est-ce que dama bëgg wax ne ndeyaa la wala ma ne saa njóg la wala kan la? Damay bàyyi ba dem police, ñu ne ma sëñ bi Diouf, diw ak diw ñoo la fi def nangam ak nangam ak nangam. Waaw, mun naa génn nag après ma ne ah, man de demoon naa police, waaye diw ak diw li ñuy def nii nangam ak nangam ak
Mais aussi Modou, parce que avocat yi ñu ngi dénoncé que ni lan moo tax CENTIF moom li maanaam woowul Farba à ce que muy ne explication avant mbir mi di jóg.
CENTIF, xam nga Farba du dénkuñ ko xaalisu état.
Déedéet.
Voilà, dafa bénéficier wu Ci yenn largesse su état yi. Léegi CENTIF ñoom mbirum koppar la ñuy topp. Bi ñu toppee koppar yi, maanaam ñu gis ne dafa am xaalis boo xam ne dafay jóge ci état di transiter ci ay société, ay compte société, am ci société yoo xam ne Farba Ngom moo ko moom. Am ci yoo xam ne rakkam moo ko moom. CENTIF bi mu desalee loolu noonu ba joxe rapport, dafa jël rapport bi jox ko yoon, parce que yoon mooy atte. Farba nag bu demee ci yoon dinañ ko wax liñ koy reproché. Bu fekkoon Farba dafa yor gestion état, yor ci yor budget wala mu yor nangam wala mu yor nangam, su boobaa bu ñu defee rapport ci gestion am, dinañ ko jox pour mu def avis, mu xam mu am nañ ko mu expliquer.
Lim yoru gestion moo tax CENTIF.
Mais yoru Voilà, c'est de C'est de l'argent bu transiter ci ay compte.
Parce que loolu la avocat yi doon dénoncer.
Te xaalis bi trésor public la jóge, di jaar ci ay compte Tahirou Sarr, Tahirou Sarr di ko ci versé. Yaa ngi dégg baax ma la. Léegi nag yu mel noonu bu amee, CENTIF moom banque yi lay waxal, day laaj banque yi, banque yi dañ koy jox tout le document. Ndax tey jii nii Farba mun tey jii man mënoon naa am benn virement bu dugg sama compte, ma dem banque di ko jëli, du ma ci jot. Ndax dinañ ma laaj montant bi am na muy toll, dinañ ma laaj origine fonds yi, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Léegi bu ñu defee enquête yooyu nag, man dinaa joxe sama explication, mais explication yi nekkul ne dañ koy jël di ko dugal dans un rapport wala nangam, ndax man voilà. Mais le cas de Farba Ngom mooy dafa am ay transactions bancaires yu bari yoo xam ne moom turam daf ci génn. Léegi nag CENTIF moom boucler na rapport, ñu xam ne aussi dans ce rapport là rendre guñ ko public, li ci am rek mooy li génn ci presse bi.
Waaw, surtout benn rapport bi donc la ñu.
Loolu la, te nee naa la rapport bii nii nekkul lu bees, jamonoy Macky Sall la. Transaction kii bi financière yooyu noonu ci régime mu Macky Sall la. Léegi nag ñoom CENTIF, ñoom dans leur prérogative dañuy def bu ñu paree rapport pare dañuy jox kii bi. Léegi nag yoon mooy enquête. Waxuñ ne moo def.
Non.
Voilà, yoon moom mooy enquête. Waaye li man le problème que j'ai mooy naka na ne assemblée teggi leen Farba, mën naa la ndax ñu mën ko déglu rek, ñu ne Sonko moo nekk ci ginnaaw.
Voilà.
C'est ça problème nekk en fait.
Nee nañ Ousmane Sonko moom moo bëgg a liquider Farba Ngom parce que Farba dérange. Farba moom nee na moom mooy déranger.
Farba kan lay dara? Farba yow mënoo nekk sax vice président assemblée nationale. Farba boo demee Fouta, Farba Agnam kese la mën a gañe.
Waaw, Agnam moom jox nañ ko bopp.
Agnam commune la bu nekk ca Matam. Bokkul sax Podor. Dafa am ay Agnam, Agnam Siwol, am Agnam xawma lan, Agnam xawma ba ay Agnam yu bari. Moom foofu la base politique am nekk. Foofu la mën a gañe. Gis nga nit ñi li ñu war a xam mooy.
Mais Ousmane Sonko aussi sonn na en quelque sorte. Ousmane Sonko sonn na en quelque sorte na parce que lu dossier bu ñëw.
Ah non, Sonko moom moo tax, non, Sonko sax ni mu mel nii baax na ci Diomaye. Bu ko defee baax na ci Diomaye, comme ça Diomaye mën a am tranquillité, mën a liggéey, ndax Sonko mu attan na loolu. Ndax tey jii nii dañ doon waroon wax ne le président de la République moo nekk derrière. Mais le premier ministre lañ wax. Parce que ñoom dañoo jàpp ne lépp lu leen dal rek Ousmane Sonko la. Mais dans ce dossier là Ousmane Sonko yoonam newu ci encore, ñu waxaat ko. Farba mënoon na dem ba déglu li ñu koy reproché. Après bu leen neexee ñu ne ah, li ñu koy reproché de teguwut, wante politique la ñuy utiliser. Fa boo demee Fouta nag, Farba nekk fa leader politique bu fa njëkk am doole. Am na ñu fa nekkoon ñu am doole lool. Waaye am na ci ñoo xam ne aussi nii la woon, def nañ kaso génn. Voilà, c'est-à-dire que alalu nguur boo ko yoree da nga koy gérer. Farba nag position bi mu amoon ci président Macky Sall, xëy na moo ko may lu toll ci 130 125 milliards di transiter ci ay comptam. Mais xaalis bi dafa bari.
Loolu sax.
Xaalis bi dafa bari. Tey même bu nekkee ne dañoo jàpp ne lu légal la, xam nga dafa am loo xam ne jaar ci procédure bi taxul mu légal. Dafa mel dama dégg ay nit ñu naan xaalis bu jógee trésor, di ci insister, xaalis bu jógee trésor. Waaw, mais xaalis bu jógee trésor te les motifs du décaissement warul tax xaalis bi génn, mais xaalis boobu du valable. Bu nekkee dañoo si il est prouvé que dañuy def ay sociétés écran, des sociétés qui n'existent pas, c'est-à-dire que di fa transiter xaalis bi pour di ko génnee ci trésor bi, di ko wutal ay justificatif. Mais bu nekkee avocat bi loolu lay wax ne bu ñuy daanu dinañ bari.
Dinañ bari.
Mais ñoom ñëpp nañ daanu pour l'intérêt du pays.
Voilà. Loolu tamit mu nekk ab, je sais pas, erreur de communication ou pas, mais voilà, aveu la.
Aveu la. Non, du erreur de non, Du erreur de communication. Ndax moom Farba moo ko njëkk a wax.
Mais Farba nag avoué na, on dirait que ci conférence de presse bi.
Moo ko njëkk a wax ci point de presse bi.
Voilà.
Waaw, nee na bu ñu ko toppee ñu bari dinañ daanu.
Mais na naam ñun nekk ci nguur gi sax ñu ci bokk na ñëpp daanu.
Non, ak ba mu naan Macky Sall que man soxlawu ma lii, mais fu may wutee xaalis dinaa def ay pexe ba am xaalis.
Waaw, mais pexe mën na jub.
Ok.
Waaw, man du ma ñëw ci côté boobu noonu, ndax pexe mën na jub. Man mun naa nas ay pexe pour am xaalis, mais mu nekk ay pexe yu jub. Mais bu fekkee da nga andi pexe, dañ ci andi rek jubadi rek la, loolu tamit baaxut. Mais Farba man fi mu waxee ne mooy dafa ne moom mbir mi bu ñu ko toppee du moom dong moo ci am problème. Avocat bi ñëwaat dëggal ko ne dossier bi bu ñu ko toppee ñu bari dinañ daanu. Mais kon nañ ñëpp daanu. Ñu loolu lañ bëgg di xaalis bi nañ.
Ñëpp daanu, Sénégal jub.
Mais xaalis, mais tout bien sûr, parce que ñooñu noonu gis nga ndeyaa décaissé xaalis trésor public, génnee ko jox dugal ko ci ay compte yooyu noonu, loolu benn nit mënu ko def. Ay transaction la, parce que tey jii nii ban service la Farba def wala Tahirou Sarr bi nga xam ne souvent mooy encaissé xaalis bi wala nangam ba trésor génnee xaalis bi. Bi mu ñëwee, bu nekkee Farba moom du marché am, Tahirou Sarr bu ko verse, bu ko virelee ci compte am, Farba ban rôle la joué ci marché bi? Bu fekkee Farba dafa dem faciliter leen ci président, parce que moom loolu la bëggoon, di gis président, di ko dégg président, di ko déglu. Bu fekkee Farba dafa dem ci président faciliter leen pour président génnee xaalis boobu noonu, mais xaalis boobu noonu dañ ko génnee dans l'illégalité, ndax état Sénégal mën na di yoreel ay nit xaalis di leen fay, loolu ki amul benn problème. Mais mu fekk loo xam ne lu lew la, lu légal la. Mais bu fekkee dañ ko orchestré di génne nu xaalis pour s'enrichir, gis nga ndeyaa jamonoy Ablaye Wade, xam nga sax damay interroger l'histoire. Ma ne la am na pratique yoo xam ne dañ ko doon def. Xam nga pratique yan la?
Yan la?
Nit day ñëw ne la ministre dafa soxla 5 millions, wala ministre dafa soxla 10 millions. Nga jox ministre 10 millions. Ñu ne la dugalal facture 20 millions pour livraison d'équipement wala benn motif bu mën a doon. Nga dugal ko, ministre bi jox la facture 20, defal la chèque 20 millions pour trésor. Mais nga yow li xam nga 10 millions liquide nga jox ministre bi. Ministre bi nga dem trésor ñu fay la, nga lijjanti ñu fay la sa 20 millions. Mu nekk ay kii ay marchés yoo xam ne ay marchés yu fictif la, c'est des marchés qui n'existent pas. Bu fekkee ne ñoom dañoo utoon ay moyens di pour génnee xaalis ci keesu nguur gi di ko jaare ci ay compte, parce que jàpp naa ne trésor doo fa dem ñu jël xaalis bi nii liquide di la ko jox. Dañ koy transiter ci ay compte.
Dañ koy
Voilà, bu fekkee ñoom dañ koy transiter ci ay compte, ñu créé compte, jël benn waay bu tudd Tahirou Sarr, comme souvent que ne moom mooy homme d'affaires bi, moom mooy def nangam. Bu duggee ci compte Tahirou Sarr, ñu gis Tahirou Sarr def dispatching, ñu gis ne compte bi Farba Ngom, bii rakkam, bële Farba Ngom, bii nangam, mais c'est un problème. C'est loolu bande de malfaiteurs, association de malfaiteurs. Léegi nag xamaguñ lan lañ koy toppee, ndax amagul benn truc. CENTIF nag am na ay doutes yu mu joxe. Ay financement terrorisme, association de malfaiteurs yu wax na yu bari. Mais léegi bu ñu demee ci yoon, yoon mu leeral loolu. Mais quand même niñ ko jëlee nii naan Ousmane Sonko, et puis ñu ci wax ay wax yu garaaw, ay discours ethnicistes yoo xam ne Ousmane Sonko.
Voilà, parce que mais aussi nag Modou, jëlewu ma ko ci côté boobu, mais nit ki tamit bu amee problème, ay mbokkam dañuy jóg tamit taxawu ko.
Comme ban genre problème?
Bu amee problème ak problème mu mënti doon.
Ah, boo demee sàcc, say mbokk dañu war a ñëw.
Non mais attends, ak problème boo mënti doon tamit, sa mbokk bu duggee ci problème bi, am nga droit, plein droit jàppale ko. Soutenir ko quand même.
Man benn problème bi ma am mooy Farba doomu Matam la.
Waaw.
Ok, d'accord, na amuñ ci problème. Farba bu fekkee ne dafa def yoo xam ne état da koy tere, ba ñu jàpp ko ci, ku nekk am nga droit soutenir ko, xam nga sax waa Matam kese. Ku nekk am nga droit, ku xarit Am nga droit soutenir ko.
Am nga droit soutenir ko.
Foofu awma ci benn problème.
Ba yoon def liggéeyam après, voilà.
Wante lu fi andi Ousmane Sonko dafa bañ tukulóor yi?
Ah non non, loolu moom.
Amu ci problème.
Bedd xeet la quand même.
Waaw, mais na Ousmane Sonko naka lay bañee tukulóor yi? Parce que non, parce que xam nga ndeya soo yoree argument de défense bu dëgër, soxla woo sax di woo say mbokk. Waaw, gis nga justice, justice dong la.
Ku xamul foo jëm da ngay dellu say kii de. Fa nga jógee xamul
Waaw, mais say mbokk mënuñ laa wallu, wallu teen la. Say mbokk mënuñ laa wallu ba boo defee toj toj ñu ba ñu baal ma, ñu mën la ñu mën a intervenir, mënuñ nekk. Li ñuy def nii, dañoo bëgg a politiser dossier bi, jox ko benn ampleur politique. Te dossier bi amul dara lu politique. Tey dama ne la bu nekkoon dañuy cibler rek ay nit, APR, Farba du bokk ci ñuy njëkk a cibler à mon avis. Mais y a des gens qui avaient géré, ñu ngi fi.
Waaw, ñu yoroon poste yi.
Ñu ngi fi. Commencé ci ñoom moo gën a gaaw. Mais pourquoi Farba? Pourquoi Farba? Mais parce que rapport yi ay rapport yu yàgg la ñu war ko génnee.
Ok.
Léegi nag wax na Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw, Ousmane Sonko dafa bañ Fuutaanke yi. Loolu moom Ousmane Sonko waxal nañ fi ne dafa, xam nga Fuutaanke yi bari nañ lool, ñu nekk xeet bu
Dem nañ sax ba ne Fuuta amul représentant.
Ousmane Sonko wax nañ fi ne dafa bëggoon Yàq diine ji, ñu ne bu fi ñëwee gàmmu doo defa màggale fa, te yooyu gënoon fort. Est-ce que tere na nit ñi jox ko bopp? Maa ne la boo demee fu Farba fa mu dëkk, am na ay nit ñoo xam ne dañ koy contesté, d'accord ñu ak moom ci li muy def. Nañu arrêté cette campagne là bi nga xam ne maanaam dañ ku nekk da ngay jéem a kii. Boo ma ko mayee ma glissé dem ci benn chroniqueur, Badara Gadiaga. Dama ko gis ci réseau yi muy wax que Tahirou Sarr, xam nga gars yi day dafa gagné ay procès. Tahirou Sarr, fépp fu ñu ko attaqué procès daf ko gagné. Mais loolu ma dégg, ba ma ko dégg dama jàpp sama gémmiñ quoi. Ma ne bu fekkee ne waa ji moom niveau bii lay waxee, kon moom kii moom vraiment c'est que.
Tahirou am na niveau, excusez-moi, Badara am na
Waxuma ci ay waxi niveau, mais xam nga loo am xam-xam, am niveau te di ko dugal ci njubati, bëgg a défendre l'indéfendable, bëgg di convaincre Sénégalais ci ay wax yoo xam ne ay wax yu dul dëgg la. Mais là daf may poser problème. Dama lay andil ay fait. Tahirou Sarr tudd nañ ko ci affaire 94 milliards yi. Xëy na moom foofu la bëgg a wax.
Tahirou.
Ñu ne dañoo dem, mu ne dañoo dem ci yoon, yoon jox ko dëgg. Dossier 94 milliards yi musul dem ci yoon. Benn commission d'enquête parlementaire lañ ci defoon ci assemblée. Assemblée booba. Boole passé. Une assemblée corrompue laa ko mën a tuddee, waaw.
Modou nag.
Waaw, non, man kay xaaral ma ñëw rek, parce que su loo xam ne une assemblée corrompue, parce que assemblée bu nekkoon def na liggéey bu mu war a def ci dossier boobu noonu, kon te dossier bi du nekkaat d'actualité. Mais dañoo former seen commission d'enquête parlementaire, ñoom ay député, ñu ne dañuy enquête. Ñu enquête ba noppi, daal di ne mbir mi amul dara lu ci nekk. Loolu la ñu waxoon. Ma xam naa Badara Gadiaga foofu la sukkandiku pour wax ne mbirum justice musu ci dugg. Ay député ñoo bëggoon raxas seen nit Mamour Diallo.
Mamour Diallo.
Ak Tahirou Sarr moomu noonu, ñu def seen enquête na enquête dara, enquête bi ñu def seen enquête parlementaire, ñu ne liñ leen di tuumaal dara Waaw, non, xam nga enquête, commission d'enquête parlementaire da ngeen di former.
Ndax ñoo amoon majorité. Voilà, mais majorité bi mooy ëpp membre ci.
Waaw, bien sûr, ñëpp membre ci kii bi.
Voilà.
Léegi bi ñu demee, ñu ñëw ne dara newu ci. Seen nguur daanu, beneen nguur ñëw. Te ñoom jamono bi ñuy wax loolu noonu, fekk na OFNAC def rapport.
Waaye OFNAC, waaw, Nafi Ngom.
Jamono bi ñuy wax loolu, ndax rapport OFNAC boobu sax li mu fuité woon génn moo taxoon ñoom ñu def commission d'enquête parlementaire boobu noonu pour lëndamalaat affaire yi. Ñu def, ñu ne dara newu ci.
Weddi la OFNAC waxoon.
Waaw, weddi la OFNAC waxoon. Te OFNAC nekk corps de contrôle, am fa ay magistrats, am fa ay commissaire de police yu fay def seen enquête ba ne dossier bi li ñu Ousmane Sonko jox amul dara luñ ciy teg.
Lépp dëgg la.
Léegi ñoom ñu def commission d'enquête parlementaire ne dara amu ci. Bu fekkee Badara Gadiaga ci base juridique, ci base u enquête commission d'enquête parlementaire assemblée boobu la def, la jël ba bëgg a ñëw fii toog ci penc bi bëgg ci manipuler nit ñi, il se trompe lourdement. Tahirou Sarr mosul dem ci procès ñu ne ni moo gañ wala nangam. Tudd nañ ko nag ci 94 milliards yi, te man dama gëm ne député yooyu.
Mais quand même Modou, base yi mu ko Que ça soit mu légal ou pas, l'essentiel mooy base de boo xam ne.
Xaaral ma ñëw. Mais du base juridique, dafa mel ni mais amul. C'est ndeya soo jëlee rapport commission d'enquête parlementaire bu jamono boobu, jël rapport OFNAC, ku nekk andi say argument teg, rapport OFNAC mooy ëpp base juridique, mooy ëpp argument yu solide pour ne 94 milliards dafa am ay malversation yu ci nekk. Ñeneen dañ ko def juste, c'était une forme boo demee defuñ benn enquête sax, c'était juste une forme de contrer le rapport de l'OFNAC. Ñu ne dara amu ci. Man dama gëm ne député yi constitué woon membre kii commission d'enquête boobu noonu, député yi ko constitué woon, pour man dañ leen war a poursuivre pour haute trahison. Waaw, xam nga lu tax, Ndeya?
La tax nga ne?
Ndeya, assemblée nationale du caaxaan. Dañu am mandat, am ay immunité. Bu fekkee ñooñu dem teewal askan bi, war a lijjanti alalu askan bi, bu fekkee ñooñu dañoo dem di maanaam di daganal ay forfaiture, di daganal ak càcc, mais ñooñu dañ leen war a poursuivre autant qu'ils sont nag pour haute trahison, ndax li tax ñu yóbbu leen assemblée tool bokk loolu bokku ci. Bu ñu ne commission d'enquête parlementaire
Pourtant bu leen neexoon Modou yi tamit, puisque ñoom ñooy nekk yoroon majorité, bañ ko def, bu ñu ko defee, c'est parce que.
Mais parce que jamono boobu Non, dégg li ma la wax, jamono boobu noonu rapport OFNAC bi dafa fuité.
def nañu ay enquête.
Comme ñoom dañuy politique ñu. Mais yow, Guy Marius Sagna, ñaata ñaata la interpellé ay ministre pour ñu tijji commission d'enquête parlementaire ci ay yenn kii bi ñu jaayee suufu hôpital Le Dantec.
Ah ouais.
Ñu ne dañuy def commission d'enquête parlementaire, gars yi nanguwuñu. Député yi bi ñu jël solee seen daal dem di xooli suuf sax, dañ leen éconduire, dañ leen dàq ñoom ñëpp. Waaye ñoom bi nga xamee ne def nañ ko, ñu ci tudd Mamour Diallo muy seen nit.
Non, ouais.
Ñu ciy tudd peut-être Tahirou Sarr, xamuñ xamee wuñ ko ay coloration politique, ainsi de suite, mais quand même bul xam ñan ak ñan ak ñan ñoo bénéficié wu ci xaalis boobu noonu ak lan ak lan moo nekk seen ginnaaw. Mais dañoo constituer seen commission d'enquête parlementaire, te boo xoolee ci seen législature boobu noonu passé, boo moytul benn yoon benn commission d'enquête parlementaire boobu moo ci am, te moom boobu lañu constitué woon. Mais boo defee commission d'enquête parlementaire, demal nga dem ci fond dossier bi, nga leeral li ci nekk. Mais nga dem ci pour lëndëmal dossier bi, pour brouiller les pistes, loolu haute trahison la. Léegi nag bu fekkee dafa am ay chroniqueurs yoo xam ne dañuy ñëw, amuñ benn argument ci plateau télé pour bëgg a défendre donc ba taxaw naan diw dey procès bu ñu dem daf ko gagné. Xam nga loolu sénégalais bu xamul bu ko déggee dana ah kon di kii nangam. Tahirou Sarr musul gagné benn procès. Procès sax dafa mësta am.
Ba muy gagné.
Waaw, léegi nag procès yi dinañ ñëw, ndax 94 milliards tudd nañ ko ci.
Waaw, ci 125 milliards.
Tudd nañ ko ci. Patrimoine bâti këru assemblée, président assemblée nationale tudd nañ ko ci. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu bu accès bu demee procès nañ ñu xool ba xam ne dina ko gagné wala du ko gagné. Mais quand même c'est vraiment vilain que ay nit gàddu ay combats yoo xam ne ay combats personnels la, loo xam ne ça va au détriment intérêt peuple bi, nga ñëw bu ko porter, bëgg a dem di ko xeex. Man loolu dama naan est-ce que yow sax sénégalais nga?
Voilà. Ba léegi Modou, dañuy daal desandi ci mbirum Farba Ngom, ndax jamono ji ku ne xam ne APR, tantôt maa ngi koy wax, booloo nañ seen doole ngir daal di koy jàppale. Aussi tamit lu jëm ci mbirum 19 millions yi nga xam ne collecté nañ ko ngir soutenir ki nga xam ne moom mooy, voilà, 19 millions yi nga xam ne APR ñoom ñoo daal di booloo seen doole, génnee koppar googu noonu, collecté ko. Ne dañ ciy jàppale ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom. Mu nekk jàppale boo xam ne wane nañ daal APR daal solidaire na ci mbir mi. Xaw ma ban mbir, waaye mbir mi ñor na leen.
19 millions yi de ndeya.
Waaye 19 millions, 19 millions xaalis la nag moo.
Soo demee Farba ko joxe.
Farba man.
Men.
Modou, génn ci li nga ne.
Ah man.
Génn ci li nga ne nag.
19 millions.
APR nag mënuñoo wuy ma Modou taxawal. APR mënuñoo boole seen doole, boole seen ñaar dërëm, boole seen fukki dërëm, boole seen juróom, dajale ko ba mat 19 millions. Ñu ne dañ koy jàppalee Farba, woote ab rassemblement, dimbali ko ba pare nga naan 19 millions Farba la nag.
Ndeya.
Génn ci li nga ne.
19 millions yi de boo demee Farba Ngom moo ko joxe. Loolu moom dama ciy taxawaat di ko.
Am jàppale leen ma.
Waaw, parce que APR heure bu ñu amoon xaalis, Farba moo leen di dépanner. Bu am problème mu xaalis, nañ ñu wax naka lañ ko dajalee.
Modou rek ngir Yàlla jàppale.
Waaw, man de man xam man dama lay wax rek, nañ ñu wax naka lañ dajalee xaalis bi.
Loolu mu nekkee Farba nu mu mën a génnee.
Kopar Express xam nga dem gis yow Kopar Express bu ñu defoon cagnotte boo demee.
Dëgg de, man de
Mais yow soo boo jógee gis nit ñi ku nekk ak la moo tax nga joxe ci suuf.
Xam naa dañ ko def sutura.
Waaw, d'accord, léegi nag moo tax ma ne la Farba ko joxe. Xam nga fi toll nii ñoom dañoo nekk ci opération de communication.
Mais transparence war na am nag de.
Non, non, 19 millions li mu reflété bokkul ak li ministre Abdoulaye Seydou Sow wax.
Lu mu wax?
Ministre Abdoulaye Seydou Sow dafay fustiger le fait que ñu Karim, astaghfirullah, Farba.
Farba.
Yoon jëm si ci kawam, ñu woote ndaje, gisu fa yéen responsable politique yi, ba moom dafa génn wax ko, mu ne ñi nga xam ne amoon nañ ay ndomba tànk bénéficié wu ci ay nguur Macky Sall, ñoo ñëpp gisuñ ci kenn. Ñen ñoo ko dajale? Gisu ñoom ni ñuy politiquer, seen militants yi duñ cotiser pour ñoom. Gisoo fi benn militant wu parti classique yi nii kuy cotiser pour leader bi? Amul, amul.
Modou, 19 millions yi.
Waa léegi, waaw d'accord, man xam nga man ndeyaa man xam nga contre ma li ngay wax.
Ko collecté.
Waaye dama ne d'accord, dañ ko collecté.
Waaw.
Mais dama ne la Farba Ngom moo ko joxee bu lay participer di.
Loo koy nekkul collecté kon.
Kon lan la?
Am Modou.
Moo koy génnee. Ndeyaa dama ne la ñoom seen militants yi, amul kenn ku ci génnee 1000 francs pour jox leader bi, amul. Bu la kenn dugal ci logique gu ñu bëgg a dox comme Pastef ni muy doxee, amul. Li Pastef di doxee, amul kenn ku koy doxee ci parti politique yi fii. Ñoom seen militants yi, tout le temps leader bi mooy génnee xaalis jox militants yi, loolu sax lañ lay toppee.
Ah waaw, ñoom loolu.
Militant bi duñ débourser seen poche pour jox leader bi, loolu mënul amul. Ku la ko gëmloo day wax lu ko ne. Waa léegi d'accord, léegi ok.
Léegi kon Ah, loolu la ñu wax.
Collecté nañ 19 millions. Waaw d'accord, ces 19 millions là vont servir à quoi?
Pour woote rassemblement, dañuy woote rassemblement jeudi.
Mais yow da nga mës a gis Ousmane Sonko woote rassemblement ne nit ñi kaay leen ñu dem kii xooli xooli affaire bi? Dañu wax ne dëgg rek.
Ndax 19 xam naa pour sonorisation beeg yooyu noonu.
Waa léegi Waa ñoom soxla wuñ loolu yëpp.
soxla.
Gis nga APR am nañu ay oto yu am sono, am nañu lépp, ils ont tout. Ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir bi. Dañuy bëgg a wane une fois maanaam que Farba bénéficie d'un soutien général de tous les amul.
Parce que siège bi moom mbooloo mu takku ñëwoon.
Waaw, boobu dañ leen a fay ñu ñëw.
Modou na ñooñu dañoo
Ah man de man de rek dañ leen a jox paas ñu ñëw.
Modou.
Mi tamit nag nu moo doon rek Farba nii.
Bilaay Farba.
Farba dajale ab mbooloo ca siège ba.
Ndeya, man Farba logé naa këram sax. Man dem naa campagne añ foofu añam, Farba moo ñu logé ba ñuy ñibbi. Waaw, kon gis naa ko, ànd naa ak moom def tournée nangam ak nangam. Am na yu bari yoo xam ne dama koy téye, mënoon naa ko wax, mais bon, dama ko wax. Mais quand même, li wóote wóor daal mooy ña fa ñëwoon dañ leen a fay xaalis bi ñu cotisé nii. Farba koy génne, ndax man damaa gisul utilité ñoom li ñuy kii. Voilà, xaalis bi pour lan la ak lan la. Li ñu bëgg a wane daal mooy que Farba mi ngi am soutien wu. Voilà.
Financièrement ak.
Non, pas soutien financier, maanaam nit ñi pare nañu pour tout pour moom. Loolu rek lañ bëgg a wane. Waaw, loolu lañ bëgg a wane, mais loolu am, loolu c'est amul. Boo ko demoon tey di laaj ay preuve, dina ko prouver. Waaw.
Voilà, ci Farba ni ki mardi ñu convoqué ko ca commission ad hoc bi fee ci Assemblée nationale. Moom Farba war a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy waa commission ad hoc bi ngir indi tamit li nga xam ni moom mooy ay explication lu jëm ci mbirum 125 milliards yooyu. Li ana naka rek la daal di demee, mu nekk ab mbir moo xam ne du ñàkk Modou, mardi incha Allah mbir mi dina gën a leer lu jëm ci Farba Ngom, parce que la war a janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa commission ad hoc bi.
Du dem.
Modou, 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 Modou bi la moo ko dal.
Léegi sa dossier bi.
Modou ba Modou, xam naa dossier bi Farba, yow moom, yow bu ci jàppoo teel la ci baax. Dossier bi la lay bàyyi.
Du dem. Xoolal, non, parce que ñoom dossier bi dañoo bëgg mu Non, dañoo bëgg dossier bi tilim.
Du dem. Kay représenté.
Dañ ko bëgg a taqal politique. Dossier bi ñoom, dañ ko bëgg a taqal mu nekk dossier, un dossier politique. Ñoom loolu mooy seen objectif. Te bu ci politique duggee, dossier bi day lëndëm, dootul leer. Ñoom bëgguñu mu leer. Xam nga tey jii nii les membres yi constitué commission ad hoc bi, dinañ leen jox information ci li argument yi procureur di taxaw pour lever immunité parlementaire am. Moom bu ñëwee, ñooñu dañ ko ci war a déglu, mu tontu leen. Du ñëw.
Farba day ñëw, Modou.
Du ñëw. Ndeya, kañ Suba.
Lu tax du ñëw? Mardi waaye suba suba.
Buñ toogaatee leen du ñëw.
La moo tax du ñëw?
Mais parce que bu ñëwee, il devra s'expliquer te du expliquer.
Waaw, mais Modou, bu expliqué wul, nan la mbir mi di leeree?
Non, Dégg li ma la wax Ndeya, ñoom xam nañ ne. Xam nga boo xoolee Ablaye Sow ma la évoqué sànq. Tudd na ko ci Audio.
Ablaye.
Ablaye Sow nee na Farba sax dafa bëggoon dem démissionner boobu assemblée. Loolu c'est des paroles en l'air, maanaam c'est politique. Ndax ñoom lépp lu ñu bëgg, encore je me répète, mooy que dossier bi politique nekk lu politique. Ndax dossier bu politique rek dafay lëndëm, dootul leer. Ndax politique moom, politique du ànd ak justice. Politique bu duggee ci mbir rek, dañ naan si politique bu duggee ci néeg bi, la justice passe par la fenêtre pour partir. Du ñu ànd ñoom ñaar, politique pour justice du ñu ànd. Léegi ñoom loolu lañ bëgg, parce que ñoom argument boobu kese la ñu am. Te Farba ñëw devant cette commission là pour s'expliquer, loolu noonu dafay andi ay leeral ci dossier bi, te ñoom bëgguñ mu leer. Il va pas venir. Ils vont essayer faire tout pour que ne Farba duñ ko déglu et que malgré déglu wuñ ko, ñu ne dañuy lever immunité parlementaire. Ñoom foofu la ñuy dem taxaw ji, seen ligne de défense foofu lay nekk ji. Yaa ngi dégg?
Mais dina am koy représenté quand même.
Non, dina am Aïssata mooy avocat am.
Voilà.
Dina am représentant, Aïssata moo koy. Am nañ kii membre bi, am na ñoo xam ne ci ñaar, kenn ki non inscrit la, kenn ki seen groupe Takku Wallu la bokk, ñeneen ñoo ne voilà.
Ak neuf moo nekk.
Voilà.
Pastef.
Moom Farba dafa war a ñëw, mais du ñëw. Loolu man maa la ko wax moom, bu nekk nga dégg, bu ñëwee dina ma bett. Bu loolu amee ba pare, malgré tout l'Assemblée va lever son immunité parlementaire. Léegi bu ñu ko lever nag, après ñoom ils vont dire que ne voilà, déglu wuñ ko, nangam ak nangam ak, ils vont encore sortir des arguments pour def loolu. En ce moment là après dinañ ko convoquer, mu dem ca yoon. Bu demee ci yoon tamit, mun na opter même ligne de défense bi. Mun na opter même ligne de défense bi. Xam nga ñoom annoncé nañ seen ligne de défense. Gis nga ay kilifa ñooy wax, bu ñuy wax da ngay décrypter. Du man dong la. Ñoom seen ligne de défense foofu la nekk.
Du man dong.
Du man dong la.
Du man dong bokk ma caako gën.
Loolu la Olof wax, mais ñoom dañuy wax ne du man dong, ñoom loolu rek la ñuy wax.
Ok, su ma daanoo am.
Ñu bari dinañ daanu. Voilà, di menacer nit ñi ay su ma waxee ak nangam yooyu, ñun on s'en fout. Dossier bi na leer nañ.
Te c'est pas la première fois aussi Farba di àddu jëm ci boobu le mbir, parce que amoon na lu wax kàddu ñu doon dindi yëkkati ka ne diw mi jox naa ko, xam na, xam nga fi ma la joxee, soo waxee wala ma wax montant bi. Daan nañ dégg Farba di waxee noonu.
Waaw, xam nga Farba moom, il était au cœur.
Indexé woon na sax Thierno Alassane Sall.
Waaw, moom non, Farba était au cœur des affaires publiques malgré yooyu ci woon benn ndomba tànk. Yaa ngi dégg?
Et man, j'étais même surpris bi ñuy def bureau Assemblée nationale, Farba bëgg a nekk vice président, alors que ñoom yor nañ fa Assemblée nationale, am majorité. Farba bëgg cee nekk dara, toog ci biir assemblée bi di ruube lu ko neex mu wax, te moom bëggul woon sax nekk benn yo bëggoon yor benn ndomba tànk ci assemblée bi. Moo tax man j'étais même surpris pour que Farba bëggoon dugg ci bureau assemblée bi, bëggoon nekk huitième vice président. Mais loolu yëpp lii lañ doon préparé moo tax. Mais loolu am problème, c'était juste lu ma bëggoon wax jàll. Dossier bi ndeyaa, dossier buy tàmbalee ndax Farba était au cœur des finances. Pas de manière officielle. Parce que gis nga jege googu mu jege woon Macky Sall, ci la doon lijjanti lu bari. Yaa ngi dégg baa ni ma lay wax. Jege boobu noonu ci la doon wax ak ministres yi, ñëpp ko ragaloon. Ñëpp ko ragaloon ci kii.
Doole gi mu amoon ci
Parce que Farba faisait partie des personnes yi nga xam ne mën na ñëw toog moom Macky Sall ak maanaam fay ñu toog di añ. Ñu ko amoon bariwuñu. Peut-être boo ko doon compter sa loxo yi du jeex, du bari, doo jeexal sa baaraam yi. Kon position boobu mu amoon, moo ko mayoon mu nekkoon au centre de beaucoup de choses. Yaa ngi dégg? Ba Macky Sall bi mu demee Maroc, Farba la dénk parti bi. Même sax bi mu nekkee fii ci nguur gi, Farba bi muy nekk ci dernier moment yooyu noonu, Farba moo doon coordonner les activités politiques du parti. Kon nekk yàgg na nekk nit koo xam ne dafa am doole ci biir mbir mi.
Amoon na ay prérogatives.
Léegi nag doole boobu amoon ci la ko ñu bari ragaloon. Nit ñi nekk pas nekku na dañoo d'accord ak moom de. Il est contesté même au sein du parti, moom Farba. Il est contesté. Mais quand même, xam nga ñoom comme seen parti ni muy doxee mooy lu waa ji wax rek loolu la. Amul benn opposition bu ñu ci war def, amul dara. Loolu moo tax Farba sax mën a agsi ba fii. Mais Farba tey bu demoon militer ci benn parti boo xam ne amul relation yi mu am ak Macky Sall, Farba pour mu takk fa ndomba tànk problème lay doon. Yaa ngi dégg? Léegi nag cette position là mu am noonu moo tax tey jii nii am na ñoo xam ne duñ nangoo jël combat bi. Parce que ñooñu dañuy jouer aussi de leur crédibilité. Ndax ñun ñi nga xam ne xamuñu dara sax ci dossier bi, xam nañ ne Farba bi moom ay la yéwén mënul set. Ndax fii ñu ko njëkk a liggéey ñoo fi nekk, ëppoon ko fond de business, te ñooñu mënuñu am li Farba am. Xam nga tey yow boo demee ba ne dem ci président ne ko na la jox suufu patrimoine bâti. Président ne la non, yow soxla woo ko, yow nga ne yaa ngi nga ne non seulement yaa ngi dëkk Almadi, waaye nga ne gor yu baax yi moom Fann Résidence la ñu dëkk. Mais ni ku mel noonu nga foog yow une personne comme mënoon naa tudd kenn, bugguma, bon, kenn ku nekk ci ñoom koo xam ne am na avenir politique wala il joue de sa crédibilité, dina ñëw di sàmm boppam ndax pour défendre ay nit ku mel noonu. Non, loolu du am.
Kon loolu tax responsable ci bëri ñëwuñu ko.
Non, mais du ñu ñëw parce que ñoom même mosuñoo d'accord ak Farba ci ni muy doxalee, même au Fouta. Yow yaa dégg nga fi dégg xeexu Malick Sall ak Farba. Te ñoo bokk parti. Ba jàpp nañ ne sax Malick Sall li ko perdre loo terrain ci biir APR, mais Farba Senghor, Farba Ngom moo joué benn rôle bi, moo tax mu ñàkk ko. Farba dafa nekkoon yoru benn poste, mais ku mu bëggoon ñu nommé, ñu nommé la. Lu mu bëggoon. Léegi nag faiblesse boobu noonu ministre yi amoon ci moom ak nangam moo ko jox tey position bi nii, mais du leneen. Mais du leneen. Léegi nag ñoom li ma la wax rek la ndeyaa. Lépp lu ñu bëgg rek mooy dossier bi nekk lu dossier bu politique, te dossier boobu noonu nag man gëwma ñu réussir cette mission là, man lu gëwma ko.
Voilà, gëmoo ñu réussir boobu les mission. Ba léegi ci yooyu les mbir la ñuy daal di desandi, mais Modou, benn laaj. Mooy que on dirait que reddition des comptes bi ñu doon wax, mbir mi door na.
Ba mu dooree yàgg na.
Ah bon?
Waaw, ba mu dooree yàgg na. Ah, dégg nga procureur mu ne la arrêté nañu 165 personnes, procureur fa parquet financier bi.
Doon na ko wax.
Ah, kon kay ba mu dooree yàgg na.
Mais dafa mel ni que ni.
Non, dafa am ñoo xam ne yow ñi ngay xaar ñu jàpp leen, ñooñu leen jàppagul.
Non, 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 attends, non Modou.
Ah.
Non, maanaam.
Ndax ñooñu ay ministre lañu.
Sentir bi nga Ok, kon peut-être looloo tax.
Te cour yi mënuñ leen arrêté. Loolu moo tax affaire bi kii, mais jàpp nañu. Jàpp nañu. Arrêté nañu de.
Arrêté
Jàpp nañu 165 personnes. Jàpp nañu gars yi Prodac yi ci lañ bokk. Am na gars yi fi jàppoon ministre des finances, am ñu delloo, am ñu delloowul. Xam nga ay xaalis yoo xam ne benn kii bu ñu doon def, comment ça s'appelle, audit bu ñu doon def. Ba informaticien bi trafic machine bi sax pour gars yi bañ a gis. Mooy le gars la càkkaan xaw ma. Voilà, gisoon nga fi boobu tamit. Mais gars yi dañuy rembourser génn. Gars yi xaalis boobu ñuy jote nag, procureur neen récupéré nañ plus de 2 milliards.
Kon peut-être Gars yi li ñuy xaar mooy.
Ñu siiw ñi mooy ministère yi, waaw, ñu siiw ñi.
Cour de justice.
Ñooñu nag dafa am beneen juridiction bu leen war a téye, mooy haute cour de justice. Seen bos mi ngi ci kanam. Région bi compte bi commencé na bu yàgg ndeya. Waaw.
Mais ci mbirum Tabaski Ngom, parce que lu ñu gën di dem muy am lu yees loo xam ne dafay am. Am na sax ñuy laajte ne naka lañ la mën a dénkee xaalis boo xam ne xaalisu askan wi nga koy jël na nga koy leble nit pour mu campagne ci.
Loolu tamit ñi ko nekk benn délit boo xam ni moom Tabaski def na ko ba gars yi sax ñu ngi laajte lan moo waral lii ak naka la ko mën a defee aussi.
Waaw, affaire bi moom ndeya, affaire bi moom affaire malin malin et demi la gën a nuru. Waaw, dafa xaw nuru film dossier boobu noonu, ndaxte dossier boobu li njëkk a ñëw ci penc mi mooy 700 millions yu mu ne lebal nañ ko Moustapha Diop, bi nekkoon ancien ministre. Loolu moo njëkk a génn ci dossier bi. Léegi ci biir loolu ñu dem ba ci kanam, nga gis presse bi yëpp ñu ci bari génn di wax ndaw si, commencé joxe ay identification ci ndaw si. Mais man début bi dama doon wax naan presse bi dañuy manipuler, parce que dama naan presse bi dañoo bëgg a làq Moustapha Diop, moo tax ñuy def ñu ndaw si. Mais bi ma gisee ne ndaw si inspectrice trésor la, ci laa xaw a def nag taxaw nag.
Taxaw seet.
Ndax foofu régime bu am xaalis la. Effectivement, bi ñu demee ba enquête bi génn, on a vu que ne ndaw si da doon génne xaalis. Léegi nag dafa am ñaari mbir. Le fait que ndaw si génne xaalis pour jox ko un ministre légitimé wul forfait bi mu def. Muy benn. C'est que bande organisée woon aussi boo xam ne dañ doon pomper les caisses de l'État di ci def seen yëf bopp.
Bénéficier.
Waaw, ndax ministre bi am ay activité politique, benn yoon may loolu, benn texte mayu la ngay jël xaalis dem di ko jox dem def activité.
Déedéet.
Amul. Kon ndaw si moom ak ñeneen léegi nag.
Ba pare génn publiquement aussi di annoncer ab plainte. Loolu est-ce que moo ko gën a
Waaw, non, pour man loolu c'était pour man loolu dafa xam fi gars yi jëm si. Mu xam nga ndeyaa fii réew mi. Xam la moo fi xaw doy waar. Da ngay def sa njuumalu ne weng, nga xam ne yoon mu ngi lay wut si, nga bëgg a xajamal, maanaam nga bëgg a wàññi doole mbir, maanaam nga bëgg ci dugal politique. Ndax ndaw si bi mu nee Moustapha Diop 700 millions, ay nit ñu bari daanaka mu àndoon nañu ak moom, te loolu la ci soxla woon. Ñëpp dañoo foogoon ne xaalisu boppam la bu mu jël. Lebal ko ko. Mais bi ñu man bi ma nee inspectrice de trésor la, man ci laa taxaw. Ci laa taxaw, maa ngi ci waxtaan ak keroog Alaaji Sandioko. Ci laa taxaw, xam na nag mbir mi kon am na leneen lu nekk soo. Effectivement, jàpp nañu DG seen set setal xaw ma seen setal xaw ma bu nekkoon 300 millions yoo xam ne da ko viré Ak ñeneen ak yeneen, dossier bi ngi nekk en cours.
Seen setal, voilà, 300 millions. Set setal.
Voilà, kii bi procureur nee nañ képp ku ci laale nañ la téye. Arrestation yi jeexagul nan, mais ndax nekkul benn décaissement, ay décaissement wu 200 quelques millions la, nangami millions, c'est-à-dire que mais xaalis bi moo bari quoi.
Voilà, parce que sax moom bañ ko dégloo samedi passé, ma nga doon xamle que ni chauffeuru Moustapha Diop la jox xaalis bi, maanaam xaalis bi jaaru ci moom ak Moustapha Diop, mais Moustapha Diop chauffeur bi la yónni, chauffeur bi la.
Waaw, souvent xam nga ndeya.
Non mais attends, 700 millions.
Ndeya, xam nga mbir mii nii dafa xaw a nuroog kii ni ñu koy waxee nii, mais dossier Lat Diop bi quoi. Dafa am yu nuroo ak yoo xam ne ay mbir yu fi xew la yoo xam ne, c'est-à-dire que gars yi dañ lay kii, dañ lay gars yi dañ lay kii, dañ lay, comment ça s'appelle, da ngay génnee xaalis. Mais ci maanaam ci ay valise ak ci ay chauffeur nga koy jaaree nangam. Lat Diop, dossier bii nii liñ ci for as tuut, noonu la ko waa ji def, Mohamed Dieng. Ah, day waa ji noonu la ko waa ji def ay, mais ay message yeeg appel yi yooyu la. Après ñoom kooku loolu lay téye fi toll nii. Ndaw si buy dem ci di enquêteurs yi di leen jox information yi, ay message yi ko waa ji di yónnee naan ko maa ngi yónni chauffeur beeg yooyu la leen di jox. Voilà, parce que léegi xaalis ba nga koy récupérer, boo ko récupérer, après ñoom dañuy yónni seen chauffeur mu ñëw jël si ko ci suuf. Ci ngoon gi nii mu ñëw jël si ko. Mais quand même sa responsabilité mooy yow mi dem jëli xaalis bi te waroo ko jëli. Loolu aussi moom mooy dëgg.
Léegi kon chauffeur bi waru ko woon jëli.
Chauffeur bi non, responsabilité ndaw si moom mooy déjà.
Waaw waaw.
Moom mu décaissé xaalis bi fa mu nekk te war ko décaissé. Léegi nag xam nga yu mel noonu, après procureur day wax détournement de deniers publics, association de malfaiteurs. Léegi ci association boobu ñoom ñëpp ci la ñuy dugg.
Chauffeur bi jëli xaalis.
Non, chauffeur bi moom moo dem jëli xaalis. Après chauffeur bi moom peut-être bu amee avocat yu baax, bu ñu ko jàppante moom avocat yu baax, moom xëy na dafa nekkoon di liggéey rek, mais quand même ci dégâts collatéraux yi lay bokk. Mais moom ndaw si ko bi ko décaissé.
Waaw, bi ko décaissé surtout.
Ak waa ñi ci bénéficié wu, mais ñoom ñëpp dañu am problème. Léegi nag ñi ci bénéficié wu ñoom mun nañu rembourser.
Ndax ki nekk ci digg bi day mel ni comme genre complice.
Non, ko dañ ko yónni rek.
Dañ ko yónni rek moom.
Sa patron moo la yónni, dama jëli xaalis, jëli ko.
Voilà, moo yónni.
Léegi nag.
Xamoo xaalis moom xaalisu.
Ñi nga xam ne bu nekkee ne ministre bi, il est impliqué parce que xam na origine xaalis bi aussi, ça c'est un problème. Mais quand même loolu yoon moo ko mën a leeral. Mais man li ma jàpp rek mooy xëy na ñoo xam ne bu nekkee dañ ci bénéficié wu te xamuñ origine xaalis bi, peut-être ñooñu ils vont rembourser.
Pour mën ci génn. Waaye mais moom ndaw si bi nga xam ne moom moo def forfait, moo dem décaisser sa xaalis bi. Léegi nag bu fekkee nag ministre bi dafa joué ci ay relation pour ndaw si nekk genre prête-nom yooyu nga xam ne mooy am possibilité di mën a génnee xaalis bi. Mais loolu léegi nag bu ñu demee ba ci kanam yooyu dina leer. Mais man dossier boobu daal xam naa ne ndaw si xëj na sentir na ne yoon mu ngi koy ut si mu taqal ñeneen ñi. Xëj na tamit ñooñu bu ñu teeloon fay, ndaw si dina rembourser xaalis bi, ndax information yi ñu gis mooy ndaw si dañ ko maanaam dañ ko muté, keneen war a ñëw jël place am. Xam naa elle voulait rembourser l'argent avant de partir.
Avant, voilà.
Voilà, finalement affaire bi kii gars yi bañ.
Parce que DG set setal bi moom ñëwoon na ba.
Waaw, enfin pare woon na pour, waaw, loolu la. Mais nag gis nga ndeya ay association de malfaiteurs yu bari ñoo fi nekk fii Sénégal, ay association.
Teg nañ ko loxo.
Léegi nag ñoom ñëpp yoon mu ngi ci mbir mi bu affaire bi taxaw daal.
Mais on dirait que Modou, li nga xam ne ñu koy jot a dégg pour le moment ci mbirum koppar goo xam ne génn na fi, dugg na fi, est-ce que du dafay jox dëgg Ousmane Sonko li mu waxoon que ni pays en ruine lañ ñu bàyyil, pays dëkk boo xam ne dañ koo caxat caxatee, def ko noo xam ne kenn xamul? Parce que Ousmane Sonko ci ay ab déclaration un jour àddu woon na que ni dëkk la, dëkk boo xam ne daal kenn xamul nu mu demee, moom la ñuy jox. Mais ak li nga gis ni dernièrement.
Ndeyaa li génnagul moo ëpp doole. Xam nga dama lay wax nga foog ne li may wax ne ay wax yu rëy la, alors que yi may wax ne ay wax yu terre à terre la. Li génnagul moo ëpp doole. Dossiers yi fi génnagum, mais ay dossiers yi, malgré l'argent est énorme quand même, ndax xaalis bi ñu wax bon, bi ci ëpp bi ñu gisagum mooy dossier Farba bi ñuy wax. 125 milliards. À part 125 milliards boobu, am na dossier bu yàgg boo xam ne Mamour Diallo, 94 milliards.
94 milliards, voilà.
À part 94 milliards yi, ay bu mujj bi nga fi dégg, affaire location véhicule yi, 14 milliards. Ak yooyu noonu, ay centaines de millions, 700 millions, nangama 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 nangam. Malgré l'argent yëpp, ba bu doon 100 francs la, xaalisu Sénégal la, Sénégal moo ko moom. Mais ndeya am na dossier yi nekk ci kanam. Yow El Malick fii génn na wax la na le ay marché fictif yi ñu commande ñu aéroport.
Ay
Ay headline yoo xam ne ñi am na société yoo xam ne encaissé nañ 5 milliards te exécuté wuñ benn marché.
Cey.
Dégg nga fi 1000 milliards Covid bi nga xam ne voilà, ça dina démarrer léegi.
Dina démarrer du yàgg.
nga gis, voilà. Ndeya xam nga Sénégal dafa nekk am plus de 18 000 milliards de bor, de dette, 18 000 milliards de dette, bor. Abdoulaye Wade bi muy jógee nguur gi en 2012, dette publique bi, dette état bi mu ngi ko yóbbu mu nekkoon 2300 et quelques milliards.
Bëriwul woon.
Macky Sall yóbbu ko 18 600 et quelques milliards. Ndeya loolu fu ñu koy fayee? Léegi nag bu fekkoon tey jii nii, l'argent, c'est vrai que dafa gis nañ jëfe ay stade, defar ay defar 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 defar, mais ci biir loolu noonu daf ci am xaalis bu bari boo xam ne dafa dem dugg seen biir poche, ci ay rétrocommission, ci ay marché yaa ma neex Ay voilà, xam nga dafa bambulaa bi dafa bari.
Ay marché fictif.
Léegi nag loolu noonu xëy na Sénégal tey bu ko defoon tamit ba mu jeex, xëy na du jotaat xaalis bu ne yem ci li ñuy jël, ndax am na loo xam ne nangam. Mais quand même mu nekk un point de départ boo xam ne ku fi yorati keesu état nga xam ne yow lii boo ko defee lii moo la ciy fekk. Voilà, loolu rek mooy leçon bi nga xam ne ñun ñëpp war nañ ko cee tirer. Mais quand même li leer moom da ngay naan lii kay naka lañ koy prouver ak naka lañ koy justifier. Mais quand même ñun APR bi ñu ñëw ci nguur gi, ñun fi lañ ñu fekk, ñun xamoon nañ ci ñu bari. Xamoon nañ ci ñu bari avant ñuy ñëw ci nguur gi. Mais te boobu ñun ñoom dañ ñoo fekk ñun ñuy liggéey, ndax ñun ci suñu liggéey ñoom ci lañ doon bénéficier, loolu moo ñu xamante ne ak ñoom. Mais ñoom ñooñu tey jii nii koo ci gis daanaka milliardaire la en 12 ans. Nan la nit di nekkee milliardaire ak business boo mën a am? C'est vrai que nag Yàlla mooy maye, mais am na yoo xam ne nag vraiment xel da ko mënta jàpp. Léegi nag ñun naka lañ koy prouver, loolu mooy suñu problème. Mais ñun ñëpp xam nañu ne wax dëgg fa Yàlla, ku ci nekk ci responsabilité yi nga nekkoon, am na loo xam ne def nga ko ci loo xam ne jaaduwul.
Doy na waar daal, dëgg fa neex Yàlla.
Voilà, réew mi nag Foofu la toll.
Voilà, nañ gën a kiiwaat rek, incha Allah. Képp koo xam ne tudd nañ la ci koppar goo xam ne askan wi ko moom, yoon daa def liggéeyam.
Nga rendre compte, waaw.
Modou, Ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax, mbégte la woon, jàngat bi am na solo. Mais bàyyil Farba.
Non, Farba def ma ko dara ma la non man xam nga gis nga yaa.
Farba da dem suba suba, demal rek.
Non, pour man pour man li ma jàpp mooy
Demal déglu indi explication.
Farba li gën a sedd ci moom Li gën a sedd ci moom ci liy am nii, bu nit ñi dañoo jàppee ne leneen la, mu tëdd kaso moo gën a sedd ci moom, ndax genre crime yu mel nii boo ko defee moom, boo génnee moom, yaakaar naa loo foo dëkk sax doo ko am.
Koppar gi bëri na, aha.
Sa lépp la ñuy nangu, sa lépp la ñuy nangu, tu perds tout. Moo tax ñoom, voilà, alalul mbooloo daal boo ko yoree, dafa am looy jiital lu gën a am solo, du jàng.
Voilà.
Mooy jub. Alal mbooloo boo ko yoree, li ci mën a musal rek mooy jub ak ragal Yàlla. Moo tax diine lu am solo la ci mbir yu mel noonu. Moo tax nag ñoom Voilà, ñëw nañ ba agsi ba fii nii. Nañu assumer ko lépp nag. Ñoom ñëpp nag, ils sont présumés innocents.
Voilà.
Voilà, bu yoon defee ba prononcé wu, am nañu ay voies de recours yu bari yu mën a def yoo xam ne moom moo leen ci, voilà, bu ñu épuisé seen voie de recours yooyu lépp nag, ci la condamnation bi définitive. Mais daal fi mu toll nii, jàpp na ñun ñëpp, muy man muy sama morom, dañoo bëgg mbir mi leer. Et que amul taxaw na lépp leer. Voilà, di la gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Wax ji bu nekk am na lu ci tënk, suñu njuumte la, bu jubee lépp suñu borom la. Ñu ngi jéggalu képp koo xam ne gis nga ne offensé nañ ci wax ji. Suñu xalaat rek la ñuy waxee. Nekk na suñu xalaat tamit, jàpp nañ ne mooy dëgg. Xalaat la ci biir xalaat yi nekk ci penc mi rek. Voilà, ñu leen di gërëm, di leen jox daje ba altine, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la chaque fois di bokk ak yow bi le plateau, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel tout au long de l'émission, que ça soit biir réew ak bitim réew, di jaajëfal ñëpp. Di jaajëfal aussi waa régie, ki ci mel ni Lay Diallo ak Abdou Top, di leen jaajëfal bu baax a baax, ak ma jigéen ak képp koo xam ne yaa ngi fii ci biir Solution, Souka Mbaye Samba moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Voilà, di jaajëfal tamit Mor Loum, di ko jaajëfal, di wax ne 9 février incha Allah rek moom mooy tour de famille bi. Kon képp koo xam ne Kebe nga sant rek, ñu ngi lay woo ci boobu lay tour de famille. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat di daje ni ki ëllëg ak jàmm ak yeneen programme.